Coow li ñuy faral di nemmeeku lépp daal di tukki ci li nga xamante ni daanaka moo di bés bi ñu war a julli wala sax nañu war koo départ li nga xamante ni moo di umum koor. Bu ñu moytuwulee daana am leneen loo xam ne daanaka daana ko indiwaat ci li nga xamante ni moo di ñàkk déggu. Waaye li ni mel nag tax na ba ñi nga xamante ni moo di commission bi la di association bi nga xam ne moo daal di ëmb ñëpp ñi nga xamante ni ñoom ñoo daal di rek nekkee ci wàllum séentum weer, waate nag rawatina li nga xamante ni daanaka moom la ñu mën a rek duppee li nga xamante ni moom la ñuy woowee Association sénégalaise pour la promotion de l'astronomie, maanaam kuréel boobu li nga xamante ni moo daal di rek maanaam lënk lépp loo xamante ni jëm na ci wàllum saytu wala séentum weer. Ren jile ñu fas yéene amale beneen doxalin bu wuute woon. Moo ni day coow la nga xamante ni jotoon na ci dugg yaatu woon na lool, waaye teewul gi la yoon am na beneen tërin boo xam ne fas ni yéene daal di koo teg mu di rek lu ñëwal la nga xamante ni moo di séentum weer wi. Moo ni bu fekkee sax Sénégal ren jile mbii cok mbaalo jot naa juddu te la nga xamante ni moo ñëwal ndorteelu li la di weeru koor bi, teewul ñu ëpp daanaka ci Sénégal yi ñoo bokkandoo benn bés bu ñu woor mu di ci àllarba ja. Waaye nag leneen li nga xam ne jot na ci juddu bokk na ci tamit la nga xamante ni moo di ñàkk déggoo bi. Ñu mën a jàpp ne amaana loolu saafara daana daal di juddu ci li ni mel, ndax la ko waral mooy que ni ñoom ñi nga xamante ni ñoo nekkee ci boobule commission jot nañoo génnee li nga xam ne moo di ab communiqué ni di tey jëlee ngir rek àddu tukkee ci li nga xam ne moo di séntu bu njëkk bi ñëwal weeru koor bi. Ci séntu boobule ñu dala rek maanaam tàmbali bokk na ci ne taxawalin bi nga xamante ni moo ci daal di bokk moo di conjonction bi nga xam ne moo sekk wàllum séntu bi daal di amal ab taxawalin bu am solo ngir rek artu ñi nga xamante ni ñoo di Sénégal yi ñeewal seen ab séntu, waaye tamit la nga xam ne moom lañ war a mën a teg daal di tukkee ci taxawalin boobule. Mu mel ni talaata ji nga xam ne day yemook 11 ci weeru mai, bu ñu yeboo daanaka ni li nga xamante ni moo ñëwal wàllum séntu weer du mën a rek maanaam antu, ndax liñ jàpp mooy que ne weer bi daana daal di rek maanaam jënt ci lu tolloo ko 10 waxtu bu tegalee maanaam 8, 9 waxtu bu daal di tegee benn si minute, te loolee day daal di rek dajale ak li nga xam ne moo di jant bi du daal di gum rek fenk. Beneen bés bu ci tegu mu di ci talaata ja yemook li nga xamante ni daanaka moo di ci 11, noonu la mbir mi daal di demee. Tax ñi dala jàpp ñoom ñooñu la nekkee ci boobule commission ne li ni mel dana jafe lool ngir rek ñu mën a séntu wala gis li nga xamante ni moo di weer bi. Kun ci liñ mën a jàpp mooy que ne amaana àllarba ba yemook 12 ci weeru mai, li nga xamante ni moo di weer bi war a mën a rek maanaam tëdd wala fenk ci li nga xam ne moo toll ko 8 waxtu bu dalee di jot ba tegal 10 si minute ak 3, loolee di yemboo ko 44 si minute ak 4, ginnaaw boo xamante ni li di jant bi jot naa tëdd ba noppi, war a mën a am lu tolloo ko 7 waxtu bu tegalee 29 si minute ak 9. Loole it bokk na ci ne su boobaa day dal di yóbbee li nga xamante ni moo di weer bi mu dala am ci tolluwaay bu mat ni benn fan sëkk. Loolee di indiwaat li nga xamante ni mooy jox ne asamaan bi dina xaw a lëndëm, waaye am tuuti leeraange boo xam ne buñ ko xaymaa natt bi mën naa toll ci 1 ci 100 boo mën a jël. Loolee tamit di fësal bu baax a baax ka ni di bu baax dina faible bu baax a baax, waaye nag dina nekk loo xam ne dina mën a nekk ngir rek ñu mën a saytu wala gis li nga xam ne moo di weer bi. Dina mel di dëgër rek ne kun daanaka àllarba ji dina possible bu baax a baax ngir rek ñu mën a am ab gisin wala apercevoir li nga xam ne moo di weer bi file ci Sénégal ba ci sax nag Afrique li nga xam ne moo nekkee de l'Ouest. Leneen lu ci tegu mooy que ne ci alxames dañ ci dala yokk yem ak 13 ci weeru mai booba it li nga xam ne moo di weer bi war a mën am rek maanaam fenk 8 waxtu bu dalay dee 9 waxtu bu dalay di am ba tegal 3 si minute. Loolee di yemook mu am daanaka lu toll ci benn waxtu bu tegal 33 si minute ginnaaw daanaka nga xamante ni jant bi jot dinaa tëdd. Loolee dina amal li nga xam ne moo di weer bi mu mel ni lu tolloog ci 2 fan. Loolee tamit donc mu jàpp ne day tardif, maanaam day yéex lool ngir rek ñu mën ciy gis ab weer. Loolee tax nag ñi amal ab déclaration bu am solo wékk ko ci li ne li nga xamante ni moo ñëwal taxawaay bi ñu war a mën a am tukki donc ci séntu boobule du dara lu dul ñi nga xamante ñoo di askan nañ jàpp ne mardi wala talaata 11 ci weeru mai dina jafe lool ngir ñu mën a gis li nga xamante ni moo di weer bi. Waaye ci ëllëg ci sa àllarba ja yem ak 12 moom amaana possibilité dina am ngir rek ñu mën a gis li nga xamante ni moo di weer bi, ba tax ñu mën a rek mën a amal li nga xamante ni moo di julli gi ci ëllëg di bésub alxames. Ci loolu it bokk na ci ne artu nañ Sénégal yi, waaye tam di waxtaan bu baax a baax ka ni faaw ñu gën a bàyyi seen i ay gët, waaye tam lu ñëwal séntu ba nga xam ne daañu ko dal di amal ci seen biir daañu dal di lëkkaloo ba tax na rek la nga xamante ni moo de ci àllarba ji mën a boole ngir rek mën a amal séntu bu njëkk bi ngir dimbale ñi nga xamante ni ñoo di askanu Sénégal ñi mën a rek maanaam wareendoo, waaye tamit amal benn julli boo xam ne benn lay daal di doon. Ci loolu it am loo xamante ni jot na cee fës ci benn ponk bu am solo moo dina daal lu ñëwal li nga xamante ni daanaka ci niñ ko mën a xayma moo di Association sénégalaise pour la promotion de l'astronomie di ASPA, seen bëgg-bëgg ak li nga xamante ni moo di seen yéene du dara lu dul sénégalais yi.
Maanaam waree ndoor comme la majorité ni nga xam ne noonu lañ ko defee ci lu ñëwal ci bés bu njëkk bi, ginnaaw rek ñu doon jot a wori. Kon nag ñuy xaarandi fii léegi àllarba lan mooy war a mën a nekk taxawaayu li nga xamante ni moo di association boobule, waaye tamit ci lu gëm ñi nga xamante ñoo di askanu Sénégal di ci amandi ab xaarandi bu yaatoo yaatu.